Te ñoom ñépp ñu doon ñu màgg ay cër, mais mu am ci ay ñetti biddéew yoo xam ne moom la ñu fesalal, muy Seydina Issa Rohou Laye, Seydina Mandione Laye ak Seydina Babacar Laye. Ba ñu bari defe nañ ne sax ñetti doom yooyu la Seydina Limaamu am, waaye am na yeneen doom yoo xam ne nekk nañ fekk seen kump ba dellu seen borom ci kump. Ñoom ñëpp ay borom cër. Ma ne rëdd woowu nga xam ne Seydina Babacar summi na darajay xam-xamam, summi na darajay baatinam, summi na bayreem, def ca loola. Loola ku ko ormaal, yàlla na la Yàlla ormaal. La nga xam ne saxaabay Seydina Limaamu yi nga xam ne am na ca ñu ca ëpp ca ñoom, amoon nañ seen cër ba pare, amoon nañ Yàlla, amoon cër sa Yàlla, am ko ci nit ñi, waaye leen ne rek moo leen ndax bokk ci kuréelu Limaamul Mahdi privilège, privilège la de. Na ngeen xam ne bokk ci kuréelu Limaamul Mahdi yu privilège. Ma wax ne saxaabay Seydina Limaamu am na ci ñoom ñoo xam ne fa ñu jóge, ñooña ba tey jii dañ jàpp ne saxaaba yooyu dañ juum, ndax amoon nañ li ñuy am ba mu mat sëkk, soxlaatul woon ñu ko fiy bàyyi di wutu ji leneen. Jarul may tuddi tur, tàmbalee ko fii ci Ndakaaru ba ca Gànjool ak ci diggante bi, xam ngeen ñi may wax ñëpp. Ma ne ñooña rëddu Yàlla ak Seydina Limaam woowu nga xam ne summi nañu ñoom it seen lépp, ndax cër nekk saxaaba Seydina Limaamu direct ñëw sukk jébbalu ci moom, ab cër la, booleeg cër yi ñu amoon. Ma ni loolu ñoom it loola yëpp ñu taxañ ko, def ko ci ndénkaaneb Seydina Limaamu, def ko ci saxal rëddu Seydina Limaamu, saxal tëralinu Seydina Limaamu. Ma ne waaye loolu ku ko ormaal, muy ci njaboot gi, muy ci taaliba yi, yal na la Yàlla ormaal. Ndax kat wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih. Gis nga, boo ormaalee li Yàlla ormaal, moo gën ci yow ca Yàlla. Nag nu ngi nuyu saaba yi, di dellu di leen wax jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati ci ni ngeen waajale aajiboo ji. Wàllu àddina rek, ña nga xam ne ñooy jaay yëf ya, yëg nañu appel bi, am déet? Yëg nañu ko bu baax. Tàmbalee ko ca ya ñuy sàngoo, ya ca gën a cher, ba ca perkaal bi nga xam ne mooy càngaayu ñëpp. Mu jot perkaal manqué, loolu xéewal. At mu jot perkaal jeex takk ci dëkk bi. Yéen a tedd, te du xaalisu contribuable comme ni ñu koy waxe. Seen wërsëg sell tey yoo xam ne sonn ngeen ci li ngeen koy wutee, ndax teeylu ak segg dafa jafe, dafa metti. Sàkku dërëm bu lew bu sell dafa jafe. Ci sàkku dërëm bu lew, ki góorgóorlu ba tënku ci sàkku dërëm bu lew bu sell, waay waay, bu ca jógee nag tabe lool, tabe ci boppam ak njabootam, tabe ci nit ñi, ba jaaykat yi yëpp. Jërëjëf. Ñi may wax nag xam nañ loolu, maanaam ñi may waxal xam nañ seen bopp. Képp koo xam ne toroxaloo sa bopp ci tàllal sa loxo, ci def prétexte appel, fitnaal nit ñi ci loo xamante bi nii kenn tegul, taxul may wax. Waaye majorité bi, wallaay, yéen laay waxal, yéen a tedd. Nag nu ngi leen di wax jërëjëfati. Woote woon nañu jàmm, woote woon nañu ak dal, booba xewagul naga ni daaw, parce que tim léeg-léeg day jekki-jekki rek am yu xew, ba léeg-léeg ñu ne waaw, doo wax ci lii, doo woote jàmm comme ñëpp. Duñ fonctionner noonu. Ñun jàmm Du aw xewit suñu, du lu bees, du slogan. Jàmm suñu mbir la. Jàmm lay ku xam kuréel Limaamul Mahdi xam ne ahlu salaam lañu, iti jàmm lañu. Firnde ba mooy lin nu sañ a teg jàmm ji rekk ko waral, lin nu sañ a xañ si sunu yëf jàmm ji rekk ko waral. Dug ñàkk fayda, dug ñàkk fayda. Moo tax sunu lisaanu xaal toujours mu ngi woote jàmm, sunu lisaanu maqaalitim jógul ci benn bés di woote jàmm. Ku nekk ngi woote jàmm nag. Mu ne bañ koy woote defuñu ko woon ngir lu neex ma Sàmba, defuñu ko woon ngir lu neex ma Demba, ngir lu neex Yàlla lañ ko def. Yàlla bëgg jàmm, mooy jàmm. Jàmm ca moom la jóge, mooy jàmmal. Moo tax boo déggee léeg-léeg am ku naan nañ ñaanal diw jàmm, bu amee jàmm ñépp am jàmm. Ñaanal ko jàmm, d'accord, mais bu amee jàmm ñépp am jàmm, loolu nekkul dëgg tout à fait. Ndax yow miy wax loolu, diw moomu bu la xañoon jàmm, wala mu xañ ko sa waajur, wala mu xañ ko sa njaboot, doone bu amee jàmm ñépp am jàmm. Yàlla am jàmm. Booy ñaan jàmm, ñaanal ko sa bopp, ñaanal ko ñépp jàmm ju mat ju matale. Ñu ne suñu mag ju baax ñu fii loolu lañ daan wax. Yàlla nu Yàlla defal jàmm ju mat ju matale. Ñun loolu la ñuy feddali ci woote comme message, loolu la ñuy feddali ci ñaan. Waaye gis nga woote jàmm itam dafa war a ànd ak wax jàmm, def jàmm. Xam nga léeg-léeg nga dégg ay wax nga ne ah, loolu du jur jàmm de. Léeg-léeg nga dégg jëf ju nit jëf nga ne ah, loolu du jur jàmm de. Ci bi ñuy woote jàmm, lépp li nga xam ne du jur jàmm, nañ dénoncé loolu, nañ dénoncé yi dul jur jàmm. Atte bu jeng du jur jàmm, séddale bu jeng du jur jàmm. Atte bu jeng bi li ko niru am na. Moom Yàlla xam kumpa, moo xam dëgg nag dëgg-dëgg, moo tax danga siy maandu, waaye am na lu bari niru na atte bu jeng. Amma séddale bu jeng bi nag am na bu baax a baax, amul laam-laam. Te gis nga atte bu jeng ak séddale bu jeng du jur jàmm, du suuxat jàmm. Même fu mu fekk jàmm itam, mujj mujj mën na ko yàq. Sénégalais yi nag jàmbaar lañ, ay muñkat lañ, niti jàmm lañ. Waaye séddale bu jeng ak atte bu jeng laa ne bu yàggee mën naa jur sofaanab jàmma. Wa iza xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum. Ñiy atte, Yàlla yéen lay waxal, bu ngeen dee atteeti ci diggante nit ñi, attee leen ci maandu. Yàlla ku baax, ku bëgg lu baax la, lu baax la leen digal. Lu baax li mooy maandu. Ñiy séddale, Yàlla mu ngi leen di wax ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Jubloo aw nit, àndoog ñoom, àndunoog yow, seen àq ngi ci yow. Yàlla nee na sag ñàkk ànd ak ñoom wala seen ak ñàkk ànd ak yow wala sag ñàkk leen a jublu joteewul ak dara seen àq ji ne ci sa loxo. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Dañ ay nit bu mu tee nga maandu ci ñoom. I'dilu, maandu leen, huwa aqrabu li taqwa. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku ak ragal Yàlla, teg ragal Yàlla mooy taxa teg ci dara sa Yàlla. Yàlla nee na yoon wi gën a gaaw, yoon wi gën a gàtt Mooy ragal Yàlla, mooy maandu. Bismillah. Ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy woote bi, meññentam woote bi, muy xutab yu tedd yi nga xam ne Seydina Limaamul Mahdiyu moom la fi bàyyi ci ay diglee ki tere ak i dénkaane yoo xam ne bu nu ci tënkoo dina nu tegu ci yoonu mucc comme na mënu ko dige ca maandu ga. Ñuy sargal saxaabaam yu tedd ya nekkoon ca wetam di ko bindal, te doonoon ay borom xam-xam comme ni ma ko junje bi may tijj, doonoon ay boroomi cër, doon nit Yàlla yu sell, waaye lenn rek moo leen manqué woon, bokk ci kuréelab Limaamul Mahdi. Ñu koy ñaan Yàlla ba Yàlla may leen. Ñooñu nag ñenn ci ñoom ñoo doon bindal Seydina Limaamu xutba yi, ndax xam ngeen ne Seydina Limaamu, yéen waa àddina, jàngul bindul, jëlewuli téere, xam-xam ba ca dënnam xajul ciy téere. Ñooñu nag bu ñu tuddee seen doom muy al imam Muhammadu Saxiir, parce que jotaay bu mel nii tudd ko ci Yàlla na, Yàlla na ko Yàlla fayal moom itam, ndax ni ñu tudde xulafaay Seydina Limaamu, wax dëgg Yàlla mérité na ñu rendre ko hommage yooyu, œuvre am ci diine ji rek. Ña nga xam ne ñoo ko doon traduire pour yéwéne ko ñi déggul olof ak ñi déggul arab. Ñu ca tuddee sunu wayjur professeur Assane Sylla mu yóbbu ñëpp, ndax am na ginnaawam ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci loolu, macha Allah. Hommage biñ ko doon rendre Yàlla na jaadu, sunu ñàkk faa teew du ñàkk cee ànd mukk. Mérite na sargal professeur Assane Sylla moom it, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci xutab yi ak Seydina Isa Ibnu Seydina Mañoon mi ci joxe ndigal, moom mi nga xam ne moo jox ndigal al imam Muhammad Saxiir mu sottiwaat, bindaat ko ba mu rafet nii. Ñu tàmbalee nag ci waxam ju tedd ji fi muy wax naan: wa kayfa tafaaluuna biha min israa al ijabati ila al masajid anzurukum fi salaatikum. Maa ngi leen di xool ci seen ak julli. Wa kayfa tafaaluuna biha, na ngeen di def ak moom ci nan, min israa al ijabati, ci farlu wuy ji, ilal masajid, ca jàkka yi. Naa li moom dafa fonk julli, moo tax képp ku ko gëm, képp ku ko bëgg, te lu mu bëgg nga bëgg ka, la ci jiitu mooy bëggal julli. Gis nga, bu doon julli rek nga bëgg ci Seydina Limaamu bëgg, daj nga bëgg ak Seydina Limaamu, daje nga ak Seydina Limaamu ci bëgg. Amul lu mu gën a bëgg julli démb ak tey nag. Ngeen am ko waxee mooy daluk xelam, moo ko gën a lekk ak naan. Loolu yépp mu ngi ci xadis. Mu ne nag naka ngeen di def ba gaaw a wuy ji ca jàkka ya bu ñu noddee? Gaaw a wuy ji boobu nag, bu ko dégg rek defe ne mooy daw wala patax pataxi. Déedéet. Li nga xam ne mooy sunna mooy kuy dem jàkk nga dem fa ci dal, dem fa ci ndànk. Moo tax hadis ba wax ne: iza sami'tumul iqama famshu ila salaati wa alaykum bisakinati wal waqaar wala tusri'u, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Mu ne bu ngeen di dem julli, ngeen dégg sax ñuy liqaam, na ngeen demee ak dal ak ndànk, bu leen daw, bu leen patax patax. Mu ne lu ngeen fa fekk ngeen julli, lu leen raw ngeen mottali ko. Waaye israul ijaaba bii muy wax du ay daw, itte la ak pas-pas ak farlu. Te loolu.
Fii daf ko wax xasatan ci julli rek, waaye ci sunu mbiri àddina ak suñu mbiri diine yépp dañ ci war a am melokaan bi, suratul istijaaba. Suñu lépp dañ ko war a am lillahi wa li rasul. Ndax ku ci nekk da ngay wax ne bëgg nga Yàlla ko yonentam mbëggeel gu tar, loola amul lenn lu koy tegtale lu dul suratul istijaaba li awamirillahi wa rasulihi. Nga ne da nga bëgg Yàlla ak yonentam mbëggeel gu wér, firnde ba mooy lépp lu Yàlla digle da nga cay gaaw a jublu, lépp lu Yàlla tere da nga koy gaaw a bàyyi ca saasa. Loolu mooy suratul istijaaba, mais du ay daw. Ay nag suratul istijaaba boobu dafa am ay aspect, am ay aspect. Gis nañu ko, yéen ñëpp gis ngeen ko sax, waaye dinañ leen ko leeralal ba ngeen xam ne ndekete xam ngeen loolu lan la. Yéen ñëpp xam ngeen suratul istijaaba ci seen wayjur yu tedd yi, wala boog ci ñi ngeen xamoon ci saxaaba yi Seydina Limaamu. Am ay aspect, waaye ba ca ëpp solo wala ba ca gën a fees ci ni nga xam ne noonu nu ko soxna Aïcha misaalale, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuhaddisuna wa nuhaddisu, fa ida xadarat salaatu fa ka annahu lam yaarifna wa lam naarifhu ishtigalan bi azamatillahi azza wa jal. Mu ne yonente bi da daan nekk ak ñun, nekk suñu biir, muy waxtaan ak ñun, ñuy waxtaan ak moom. Mais nee na bu nu xësee ba nodde rek day mel ni xamatunu, ñu nit xamatunu ko. Muy suppeeku gu gaaw googu. Xam ngeen suppeeku gu gaaw googu bàyyi lay am, ñooñu la defar, ñooñu la forme. Bu julli jotee xamatuñu la, xamatoo leen. Xam ngeen leen, waaye alhamdulillahi rabbil alamin, xam nañ ci yéen ñu egg foofu. Looloo jara jara góorgóorlu nag, gaaw a wuyu, gaaw a jublu ci santaane Yàlla. Ah, ku la gën a gaaw a jublu ci santaane Yàlla ëpp gën laa xejja ci Yàlla. Yàlla nit dina yemale ku farlu ci ay santaaneem sax, waxuma laa Yàlla. Est-ce que di nga gis nit ku yemale ñi farlu ci santaaneem ak ñi sàggan santaane nit rek? Allah rawatina Yàlla. Am na kenn ci soxna yu tedd yi woon ci ëttub Seydina Limaamu bi, dafa am bés mu ne ma: man day li ma gisoon ci seen bàyyi, loolu dama la koy wax pour ngeen bàyyi si xel. Ma ne kan? Mu ne ma sa bàyyi Seydina Isaa Rohou Laay, sa bàyyi Seydina Mandione, sa bàyyi Seydina Babacar ak saaba yi, mu tudda ñeneen, ne ma sa bàyyi diwu, sa bàyyi, lim leen. Mu ne ma buñ musaana nekk fii si ëtt bi di waxtaan wala di xéewlu wala yu mel noonu, da ngay defee ne ñii fiñ toll tembe ne leneen lu ñëw rek taluñu ko, ndax ñu ngi seen jàmm. Mais nee na bu ñu noddee la ñu jàppoon lépp bàyyi nañu. Nee na bu ñu noddee kenn du soññ sa moroom, kenn du ko wax sa moroom. Ñoom ñëpp ci saa si lañ naan ñokket jublu ci waajal julli. Mais loolu mooy suratul istijaaba. Kayfa tafaluna min israa al ijaaba ila al masajid. Ci tënk rek nag, ndax waxtu wi dafa xat. Mu ne nag wa ma taquluna fi baabil masjid, ma taquluna fi baabil masjid. Li ci jiitu rek mooy sa mbir mi ngay nekkee, ndax teggin yi nga xam ne moom nga war a duggee ci jàkk ji, parce que tim waroo di daw wala di waxtaan wala yor sa portable ba dugg ak moom si jàkk ji. Kon nag lii genre feu rouge la boo xam ne dalay wax ne attention, yaa ngi dugg foo xam ne nekkul comme fépp. Ko defee yooyu ay ngëneel la, ay yu ñu soppa la, ku ko man def nga dollu ko ngëneel. Lu ca mel ni basmala ak salaatu ala nabi, dofe naa loolu laayeen bu ci ne mën na ko. Bismillah, allahumma salli ala Muhammad, wala lu mel ni basmala moom sunu mbir Salaatu ala nabi sunu mbir. Waaw, am na it allahumma aftax li abwaaba rahmatik booy dugg, booy génn allahumma inni asaluka min fadlik. Waaye loolu yëpp maa ngi ñaax sama bopp di ñaax ñi jàngale pour que itam ñu am pédagogie. Bu ñuy jàngal nit ñi, ñu fexe teqale farata ak sunna ak lu ñu sopp. Waaw, dina dimbali nit ñi. Boo gisee nag li mu wax mu ne wa kayfa taqumuna fi sufuuf, naka ngeen di taxawee sàppe. Tey boo taxawoon di wax defar leen sàppe, ñu naa lii du sunna waay, lii fi indi seen affaire arabisant yi, defar sàppe mu ngi nii. Wa kayfa taqumuna fi sufuuf, bay lay ko wax di taxaw di fàttali nit ñi ne sàppe yi dafa war a jub, sàppe yi dafa war a mat bala ñoo sos beneen sàppe, sàppe yi dañu war a tappoo mbagg mbagg ak mbagg. Loolu koy sunna la démb ak tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb ne mu génn ne sahaaba yi ala tasufuuna kama tasuful malaikatu inda rabbiha? Ñoom ñu ne qul na ya rasulallah wa kayfa tasuful malaika inda rabbiha? Qaal yutimmuuna sufuuf al awwal wa yataraasuuna fi saf. Yutimmuuna as-sufuuf al awwal, sàppe bi jiitu dañ koy feesal ba pare soog a sos beneen sàppe. Sàppe bii ñu yi noppi ak yi ñu sos yëpp bu ci ne dañuy sësant. Loolu mooy sàppey malaaka yi. Loolu mooy sàppey malaaka yi. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne de xanaa du ngeen góorgóorlu sàppe comme sàppey malaaka yi ca seen borom, ndax malaaka yi ñoo ëppi teggin ci kanamu Yàlla. Ku roy ci ñoom say teggin dina mat. De wa kayfa tukabbiruun, naka ngeen di kabbare. Kabbar nag allahu akbar la de. Am na ñoo xam ne dañ defe ne kabbar ay yëkki loxo laag lii lii yëkki loxo sunna la wér. Seydina Limaamu def na ko, gis nan ñi nga xam ne ca moom la ñu ko royee ni ñu ko def. Waaw, waaye allahu akbar mooy kabbar, te allahu akbar boobu mooy tijji, moo lay dugal ci julli. Moo tax ñu tuddee que takbiratul ihram. Di ngeen dégg ñuy wax ihram ci aj, armal. Waaw, comme armal la, parce que boo ci duggee rek mënatoo def lu baari lu dul li bokk ci julli. Mënatoo lekk, mënatoo naan, mënatoo waxtaan. Loolu mooy takbiratul ihram. Takbiratul ihram nag la la cay génne mooy taslim. Mais gis nga Seydina Limaamu ci pédagogie ci fii nii andi na faraayit yëpp, tàmbalee ci wa kayfa tukabbirun ba ca wa kayfa tusallimu, lépp indi na wax yi li muy. Te gis nga ni mu détaillé fii, defu ko ci leneen pour wan la itte ji mu def ci julli. Wa kayfa tukabbiruun, wa kayfa tarka'uun, wa kayfa tarfa'uuna min ar-ruku', wa kayfa tasjuduun, wa kayfa taqra'uun, wa kayfa taq'uduun, wa kayfa tusallimuun. Faraayit yëpp indi na ko pour ñu xamal nit ñi te dem nañuy góorgóorlu xam farata yi tim. Bu ñu ko xamee it, rawatina ñuy jàngale, ñu ràññaale ko, ñu ràññaatle ko bu baax. Ndax man maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw, ndax ñun dañu yar si julli, dañuy teel a julli, teel a xam li ñuy wax ci julleeg li ñuy def. Taaya bi lañ man mooy taaya bi fi mu yem, fi mu tàmbalee bi fi mu yem. Suñu benn mbokk, ñu benn mag, yal na ko Yàlla yërëm, mu am lu mu ci yokk ne lii ku ko waxul amoo julli. Man tim ci xale rek man yooyu presque julleetuma, ndax maa ngi góorgóorlu pour xam loolu sa yokk. Te boobu mën naa taaya bi fa mu tàmbalee ba mu fa mu yem. Te loolu nag dëgg-dëgg du xereñ, du xikma ci jàngale, surtout xale bu jublu diine, surtout jeune bu jublu diine. Moo tax maa ngi ñaan ñiy wax ñëpp itam, alhamdulilah rabbil alamin, jeunesse bi jublu nañ diine, jeunesse bi bëgg nañ julli, jeunesse baa ngi wettali jàkk yi. Bu ñu leen tànqal ak leneen lu leen di ëlbati, bu ñu leen naawal, nañ leen dalal. Liñ leen di xamal, ñu xamal leen ko ci xikma, rawatina bu fekkee loolu du farata du sunna. Bu fekkee du farata du sunna moo si rawati.
Kon laaj yi nga xam ne ci tënk rek, ndax bëgg mu woon a wax dëgg Yàlla yàgg ci tënk. Seydina Limaam bu ñu wax kayfa, kayfa, bu ngeen delloo sa xutba yi di ngeen fekk loolu. Tàmbalee fam naan wa ansurkum fi salaatikum wa kayfa taf'aluna biha min isra'il ijabati ila masajid, ba fa muy waxe naan wa kayfa tuslixuuna umura salaati kullaha. Loolu gis nga, wa kayfa tuslixuuna boobu ab laaj la, mais dafa firi laaju jëkk yi. Xam nga kayfa tukabbiruun, kayfa taqumuuna fi suuf, kayfa tukabbiruun, kayfa tarkun, yu yëpp laaj la rek boo xamagul tontu bi lu muy doon. Mu ne wa kayfa tuslixuuna umuura salaati kullaha. Tontu bi mooy yéwénal mbiram julli gi lépp lépp. Loolu nag bés sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk benn waay ci jàkk ji muy julli, mu xool ko daal julli gi ñaaw loolu. Waa ji sëlmal, yéen ñëw nuyu yonent bi, yonent bi ne ko dellul nga julli. Mu delluwaat julli, pare ñëwaat di ko nuyuwaat, mu ne ko dama ne dellul nga julli, julli woo. Mu dem, xam naa jéem góorgóorlu na si lim man julli, ñëwaat di ko nuyu, mu ne ko dama ne demal nga julli waaye julli woo. Xadis boobu ñu koy wax xadisul musii salaata, xadisab ki nga xam ne dafa yàq julleem wala dafa ñaawal julleem. Xadis boobu itam man ngeen cee dellu dem ci asaatise yeeg yooyu pour gagner temps. En tout cas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, daf ko nekk iza qumta lissalaati kabbir waqra ma tayassara maaka min alquran marka hatta tatma'inna raki'an marfa hatta tatma'inna hatta ta'tadila qa'iman masjud hatta tatma'inna sajidan marfa hatta ta'tadila jalisan masjud hatta tatma'inna sajidan marfa waf'al zalika fi salatika kulliha. Daneka boo ñëwetee di julli nga kàbbar, jàngal ginnaaw faatixa li nga man ci alquran. Mu nekk nga rukkoo, rukkoo ba dal, ba yëg ne dal nga ci rukkoo gi, doo ko cof, doo ko mébét. Da ngay rukkoo ba yëg ne dal nga ci rukkoo gi. Ci loolu ñu ngi ñaanal Seydina Maam Alassane Laye, Yàlla na ko Yàlla fayal, parce que da daan nekk ci nit ñi, jóg taxaw di rukkoo di def yooyu, parce que jullitim comme ay hay'aat la, léeg-léeg nga gis ka nii dala ciy gën a dimbali. Moom daan na nu defal loolu, naan nii la ñuy rukkooy, nii la ñuy kàbbare. Rukkoo da ngay rukkoo ba dal ci rukkoo gi, boo siggee da ngay sikki siggi ba jub, hatta ta'tadila qaa'iman, ba taxaw jub xoj, sooga dem. Sujjóot tim da ngay dal ci sujjóot ba yëg ne sujjóot nga sujjóot bu dal. Te li ñuy bàyyi lay di wax loolu ku ko matal, kuy sàmmoon teg matal ka di nga dal, gàttul de, gàttul. Kon nag ci tënk loolu mooy liy yéwénal julli, maanaam andi farata yi te itim matal ka te def ko ak dal ci tënk. Bàyyi lay alayhi salaam nag ne ñu waalamu anna jimaa al xayri kullahu fi salaat. Kon xale yi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, ku ci am aajo bu àddina wala bu àllaaxira, ku ci soxla dara ci Yàlla sa borom, bul jarul ngay wëri. Seydina Limaamu nee na, na ngeen xam ne yiw bu ñu ko dajalee ba mu jeex takk, lépp mu ngi ci julli. Ibnul Qiyam al Jawzi am na lum ca lim yu bari ci luy defar yaram, luy defar cëri yaram, luy defar xol, luy féexal bakken yu bari. Waaye kii alayhi salaatu salaam moom daf ko yaatal, parce que du lu ñu mën a tënk, amul yemukaay. Yàlla rek moo xam yiw yi julli ëmb. Ngal la góorgóorlu leen ci julli, góorgóorlu leen ci julli.
Taalibe Seydina Limaamu day fonk julli. Loolu màndargam Seydina Limaamu la alayhi salaatu wassalaam. Njabootam ku tedd ga Seydina Isaa Ruuhu Laay ne ca bopp ba, fonkoon nañ julli. Njabootam ku jigéen ga fonkoon nañ julli. Ñii fi fekk caatam muy soxna Ummi buntu Seydina Limaamu, ñépp yéemu nañ ci fa ñi mu fonke julli, comme jullikaat, comme jullikaat. Te moo ne day xelam mënoon naa dal de, waaye ñoom seen dalu xel mu ngi si julli comme seen baay. Li may tëje nag mooy comme li ma wax sànq rek, mbokki jullit yi, celli mag duy nelawam, celli mag duy nelawam, celli mag duy nelawam. Fa am benn xissa, benn waay bu néewal àddina, bu doylu, bu yaru, bu dal. Baayam boroom alal la woon. Baay ba génn àddina, ñu koy miraas, yëgaluñu ko ko sax, woowuñu ko, boolewuñu ko ci, ndax ak néewalam ak doyloom ak yaram ak dalam. Ñu miraas, séddale nag yaag, jur gaag, alal yaag, tool yaag, lépp ba pare am ku leen ne: "Waaw, fàtte ngeen diwu de." Ñu ne: "Ah, kooku day nelaw yi lañ ko sédde." Ne ah, mu ne: "Waaw, kooku nelaw rek, nelaw yi lañ ko sédde, na jël nelaw yi." Moom it mu yaru rek, toog rek, moom mu ngi suivre. Ah, ñu pare, ku ne jël say yëf dem. Ba guddi, ku nekk bëgg a tëdd. Ah, mu ñëw nag daal di leen: "Déet waay, yéen tim gore leen, jël ngeen seen yëf, waxuma ci dara, maa moom nelaw, bàyyi leen baax samay nelaw. Déet waay, bu leen xëccoog man samay nelaw." Celli mag du nelawam. Laay Maxtaar, Yàlla Yàlla dolli jàmm, dolli ko ci réew mi, dolli ko ci réew yi àddina bi yëpp. Yàlla na ko yàgg fekk, fekk gu ànd ak tal ak man ak rafetu fekki win, bi jaahi Seydina Limaamullahi Almahdi alayhi salaatu wassalaam. Nu ngi delloo kàddu gi Seydi Mouhamadul Amin. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu taala barrun jawadun ghafurur rahim.
Ñu gëm Yàlla, gëm Baay Laay, ne njiin moo di yaaram baay.
Ñi gëm Yàlla, Baay Laay, ne njiin moo di yaaram baay.
Fa yaa ahla laay sax leen ci zikri lilaahi yéen. Ñi gëm Yàlla, gëm Baay Laay, ne njiin moo di yaaram baay.
Fa yaa ahla laay sax leen ci zikrul ilaahi yéen. Ñi gëm Yàlla, gëm Baay Laay, ne njiin moo di yaaram baay.
Limaamu ni fa yoneen tabasum mi dallam waa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba.
Limaamu ne fa yoneen tabasum mi dallam waa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba.
Limaamu ni fa yoneen tabasum mi dallam waa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba.
Limaamu ne fa yoneen
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoon nu lislaam xamal nu laaw buur bi yeyoo sa baay.
Yow mi nu xalal yoon nu lislaam xamal nu laaw buur bi yeyoo sa baay.
Jërëjëf Limaamu Laay, Yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu laaw buur bi yeyoo sa baay.
Jërëjëf Limaamu Laay.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Fii la góor gi taxawoon ne Yàlla wooteem ba sax na, wooteem ba wér na, ndax nit ak jinne wuy si nañ ko.
Sang bi.
Waaye gàcce ngaalaama Imaam Muhammadul Muxtaar Ibnu Seyna Babacar Laay Ibnu Seyna Imaam Allah. Ci foofu mu delloowaat mbir mi mooy ci fonk julli, ndax inna salaata tanha anil fashaahi wal munkar. Gis ngeen, joxaat na nit ñi exemple na yéen taalibe Seydina Limaamu yi, gën leen a fonk julli, ndax Seydina Limaamu dafa fonkoon julli. Kon maam Seydi, mbir maa ngi noonu, woote baa ngi noonu, sax na, dëggu na, am na, nekk na la mu waxoon fii, ñamu woowoon ci ndigalul boroomam, wusi nañ ko moom Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee, gis nga Seydi Mouhamadul Makhtar Laye, gis nga ni mu ñëwee ren ci thème ren bi, incha macha allahu rabbi. Gis nga ginnaaw bi mu sante ak ngërëm bépp njaboot gu nekk fii ci Jàmmalaay, gis nga que wax na si jàmm, si paix, parce que gis nga li am si àddina bi, ay Atlanta, ay attaques yi am si jullit ñi, yu ñuy def si jullit ñi, di dugg seen jàkka yi di leen rey ak lu kenn xamul. Moom mu xamal ni Seydina Limaamu Laay ak communauté Laayeen jàmm lañ mës a woote, jàmm lañ mës a woote. Boo ñëwee Jàmmalaay di nga xam ne jàmm lañ mës a woote, ndax da ngay xam ni Seydina Limaamu Laay alayhi salaam lépp jàmm la. Da ngay xool keroog bi noonam yi ñëwee, mooy nasaraan si bëggoon a ñëw fay woote bi, mooy li may faral di wax ne yuriiduuna li yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim waaye wallaahu yutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruuna. Keroog bàyyi laay li tax tubaab bi ñëwoon ay noonu boppam, ay mbokki boppam ñoo ko jaxase woon nasaraan si.
Mu ne ñoom day dinaa leen dimbali. Te maa boo xam ni ku ñu janool am ndam ci sa kaw.
Dem ci nasaraan si di leen Limaamu yor na armée boo xamante ni bu ko taalee si réew mi, yéen ñi ñëpp seen nguur dina fay. Te Yàlla xam nañ la ñu wax du dëgg. Léegi tubaab yi def 40 chevaliers keroog la ñu def ngir lan? De dañ war a ñëw bëgg a toroxal Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam.
Mu ne li ma leen digoon nag
Kooku la Yàlla yëkkati, kookoy xayru xalqullaahi, kooku la Yàlla waxoon Yëkkati naa la si kaw mbindeef yëpp, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas.
dama ko firndeel. Ña nga xam ni
Keroog bi mu bi loolu amee, bi bàyyi laay bi mu njëkkee ñëw, bàyyi laay dafa njëkk wax ak ñoom si jàmm pour wax leen ni jàmm la njëkk a woote, wax ak ñoom ni leen lan moo leen dal ak lan moo xew.
di bañ woote bi wala di taxawal ay pexe di détourner nit ñi ca woote booba.
Ñu ni ko jàkk ñun dañoo wax ne da ngaa yor armée boo xamante ni boo ko fi taalee sunu nguur daal di jeex.
Yàlla nee na ma alal leen. Waaye sama ndaw yooyu dinaa leen dimbali.
Mais Limaam ni leen loolu amul, visité leen tubaab bi visité, waaye comme que noonu moom buy doon ko noonu noonu rek lay mos a doon.
Dinaa dimbali ku ma soob.
Ñu bëgg a ñëw nag pour fay si la Limaamu si nga si la ñu jëlee ak seeni fital ga jël teg ko Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam daal di koy tiire.
Ca ña nga xam ni ñoo ko toppoon. Loolu Nun ñëpp mooy sunu ndimbal.
Waaye xam nga ko ànd ak Yàlla rek, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna.
Yor yor bi nag mooy bés bi.
Yàlla nee na sama gaay yi du ñu tiit, du ñu jàq, ndax ñoo gën a kawe ñëpp.
Yor yor bi mooy bés bi.
Keroog bi mu jëlee fital gi teg ko si kaw Seydina Limaamu, taal bal ba tàqul, te pourtant am na bal.
Li ci des lépp dañ ko wodde rek.
Mu essayé waat affaire bi taal ko si kaw mu tàq.
Waaye yor yor bi mooy bés bi. Kon du ñu ci seen lu dul ndam.
Mu jëlaat ko teg ko si yaramu Seydina Limaamu Laay, taalaat affaire bi tàqul. Ñu jaaxle, jël ak safara sotti ko essence, jël jafal seeni almet ya sànni ko si kaw ñax mi, ñax mi fay.
Mooy bés bi. Bàyyi laay koreem gi mujj. Dafa woo Seyxi Maxtaar Lo Ne ko génneel ma xutba yi.
Ngir ak loolu li waral loolu mooy jàmm gi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam daan dundee kaak saxaaba yi, dundee kaak képp koo xamante ni xam nga ko moom Baay alayhi salaam ba si waajuram bu jigéen maam Kumba Ndoy si jàmm la daan dox.
Seyxi Maxtaar jàng xutba yi. Mu ne ko budde kay. Jibril moo ma waxoon.
Maam Kumba Ndoy daan na fekk ñaar ñu xuloo ay ati ati at, bu duggee si kër gi buy génn ñoom dañuy toppante.
Sa borom nee na. Ma ne leen sa borom nee na.
Maam Kumba Ndoy daan na def ay teraanga di génn di ko jox askan réew mi fii ci Sénégal.
Te nag wa ma ala rasulu ilal balaa.
Kon loolu lépp xem na fi.
Ana balaxtu.
Boo ñëwee Laayeen seen lépp jàmm la.
Man day matal naa.
Yàllaa ngi wax ba pare li si gën a yéeme mooy yonent bi mos a ñëw jàmm nga woote, wa salaamun ala manitabal huda.
Yonent. Li ñuy xaar ci moom. Mooy mu jotal La ko Yàlla yónni.
Yonent bu ñëw sa risaala loolu lay loolu ngay njëkkee même ba si Rasulullah démb, même bu mu saana dem pour xari, donte la ñooñu ay noonam lan, balaa ñoo songa dina leen woowaat ci diine islam ba pare.
Man Limaamu day matal naa. Bu doon tane sax appel bi yëpp
Lii ma la mujjee wax loolu lay mujjee wax mooy wa salaamun ala man ittabal huda.
La ñuy waxtaan.
Bu ñu gàntee mu soog a songa, te moom it daawul njëkk a songa, danaan xaar ñooñu ñëw songa ba pare mu daal di commencé jàmbarloo bi commencé am pour wax la ni la kon jàmm si lépp xaj.
Nit ñi dinañu gis kéemaan bu toll ni amaana ni ñu koy layee sax. Xam nga ni
Salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina, salaamun xawlan min salaamun ala ali yasin fil alamina inna kazalika najzil muhsinina, salaamun ala musa wa haruna.
Li nga xam ne mooy firndeel La mu woon nit ñi.
Fii jàmmalaay kon fii dañuy naan kon salaamu laay la.
Moom la yëg.
Est-ce que dégg nga li ma wax? Parce que Ibrahima woote na salaam, Yahya woote na salaam, Nuux woote na.
Salaam. Moussa, Haaruna, te Alxuraan tuddal nañu ko. Bàyyi Laay ñëw ni kon fi ma nekk man sama taar jàmm laahi laa koy tuddee, mooy salaamu laahi, jàmmuk Yàlla gi. Boo ñëwee fii loolu kase nga fiy gis. Boo xoolee ba sunu yére yi ñu wax, gis nga tey yow mi sax xam nga ni tey da ngaa def weex, macha Allah, ndax jàmm gi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam woote ngir ñun ñëpp ñu bendoo sor perkaal, toroxal sunu bopp, jébbal sunu bopp Yàlla subhanahu wa taala. Waaye gis nga bi mu paree nag si la ñëwee si wàllu julli gi. Nit ñi am na si ñoo xam ne dañu sàggante julli, te julli dafa nekk loo xamante ne nii daanaka mooy épreuve bi gën a am solo. Dégg naa ëllëg yowmal xiyaam bu ñu contrôlé sa julli lépp baax rek, du la loolu laaj, du la laajaat dara. Moom Rasulullah daan na wax naan wa jaaltu xurratu ayni fi salaati, dañu def sama weex weexu bët ci julli lan ko def. Moo tax même Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam daan na taxawal julli, taxawal julli ba tànka yi neew yi, moom Baay Laay alayhi salaam yaram bi jeex tàkk. Mag ngi laaj ko ni ko mais Limaamu lii lan moo ko fi jar? Mu li leen seen reggu tey jëndee naa ko seen xiifuk tey jëndee naa ko seen reggu ëllëg yowmal xiyaam. Limaamu boo ko musaan a gis, mag ñi ne neen dafa mel ni bant bu ñu solul yére. Buur, ndax xam nga ni Seydina Limaamu daan na jël poosam yi sol si ay xeer ba mu diis gann, ngir lan? Ngir mën a taxawal julli. Bàyyi Laay buñ ko musaan a taajal ndab, ñaari baaraam yi la siy rëdd, du dugaat. Bis maa ngi nettali benn mbir. Bis am mus na am benn gan, gan gi ñëw. Bi mu ñëwee heure añ jot, ñu daal di jël taalibe yi jox leen ay ganaar, ay nag, lépp macha Allah. Moom mu ni comme que bu taalibe yi moo mel ni xaar xaar bu sëñ bi. Ah, ñu ne ko teegaa xewlu bu sëñ bi ñëwagul de. Mu ne noonu bu sëñ bi laay xaar comme seen mos a mel nii. Waaye naka la ñu noonu rek ñu indil Bàyyi Laay ndox mu tàng ak xorom ak ñaam bi. Moom la ñu toggal Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Bi mu ko gisee keroog dafa jommi si Bàyyi Laay alayhi salaatu wasalaam. Kon nga xam ne ñoom ñëpp seen lépp Yàlla la, seen lépp Yàlla la. Baay mag ñi aussi tamit seen lépp Yàlla la. Boo demee ci Xaadimu Rasuul, Baye Ñas, Alaaji Maalik, ñoom ñëpp li ñu am tey jaamu Yàlla moo leen ko may. Kon nañu feddaliwaat sunu ngëm, gën a delloo si waat xel yi te xam ni mag ñi ñun moom lañ fi am. Waaw, te julli nag xam nga ni mooy lépp. Waaw.
Wallaay ndeysaan, julli mooy lépp. Waaye tey imam Mamadou Muxtaar jël na tey exemple ci ñetti doomi Seydina Limaamu, ku ci mel ni Seydina Issa, Seydina Mandione ak Maam Babacar. Lu tax mu ciblé leen ci doomi Seydina Limaamu?
Waaw, buur, dama lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan Dakar Actu, di jiite si loolu suñu xalifa ga Seydina Baye Abdoulahi Thiaw Lahi. Waaw, boog Seydina Baye Abdoulahi Thiaw Lahi. Waa buur, ñu ngi si 139e appel. Il est temps ñu ñëw wuy si ñett ñooñu nag mu ciblé si tënk, maanaam ñooñu ñoo nekkoon ñi nga xamante ne ñoo gënoon a fës. Waaw, parce que doom yi nga xamante ne nii boo gisee fës ñu te dan nekk ñoo xamante ne dan teel a làqu, teel a dem. Waaw, te bu li may wax comme li ñu dégg imaam wax ko si julli gi, julli moo nekk loo xamante ni comme ni ko Oustaz Seydi waxee, Yàlla waxoon si Alxuraan inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta. Waaw, parce que dafa nekk loo xamante ne ni moom mooy première, te julli mënul ñàkk. Boo gisee Yàlla inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, saa yu Yàlla jox li Yàlla wax farata lay doon. Saa yoo gisee kon Yàlla julli farata la. Seydina Limaamu Mahdi nekkoon ku nga xamante ni dafa fonkoon julli comme ni ko sang bi waxee, tellement ba si dañ na booy dem jàkka, xale bi nga xamante ni sax bu bàyyi xale yi, boo xoolee jàkka Seydina Limaamu, jumaay Seydina Limaamu ngay gis ñu bàyyi jigéen place, parce que da daan faral di wax ni jigéen du dem jàkka, jigéen leen nga afaloon jigéen dafa bari. Mais jàkk jumaay Seydina Limaamu boo fa ñëwee dañuy defalal jigéen place, comme gis nañ sax léegi ni ko nit ñi di defee, mu nekk jàngale boo xamante ni bu rafet la. May woowaat nit ñi buur ñu wuy si sang bi, parce que damay wax ni waaraate bët ku mu doyul, waaraate nopp du la doy. Da ngay xool géej, Yàlla saa yu alak ndox, ngelaw, suuf, ndox maa ngi nii, suuf saa ngi nii, ngelaw laa ngi nii, géej ngi toj fu ne, di rajaxe fu ne, waaye bàyyi fi Seydina Limaamu Laay. Ndax lan? Da ko ne xamoo leen ma, waaye géej gi xam na maay kan. Te lépp lu Yàlla bind, doomu aadama la si gën a fonk. Kon doomu aadama war naa fonk boppam, delloo cër Yàlla, mooy ki nga xamante ni ndawalam yi ñu fonk. Ma lay wax benn affaire, mooy da daan faral di wax benn affaire moom Seydina Limaamu, pour wax la lépp lu wax dëgg la, ndax Yàlla dañu ko laa yaqulu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Seydina Limaamu Mahdi du wax si ngelaw, lu mu waxee Yàlla ko ko wax loo. Waxoon na ni inna Allaha rafa'ani fawqal xaliqati. Da ngay xool tey xur la woon, mag ñi fii ñu nekk ni xur la woon, mag ñi dañ daan taxaw di tiim naan ne xoolal waa Laayeen. Mais xoolal tey boo koy ziar moom da ngay def 28 mars, nga xam ne kii Yàllaa ko yëkkati.
Si tënk daal, comme ni ko oustaz waxee, ñuy woo ñëpp, surtout julli nag, ñu fonk julli, parce que Yàlla ko wax si Alxuraan: inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban. Loolu du caaxaan. Nan fonk julli, nan fonk julli.
Nañu fonk julli. Xamaa rek Mouhamed Lamine Laye moom mooy def synthèse noonu pour tëj waxtaan wi. Su paree rek, bu ko defee ñu dellusiwaat ànd ak yéen tëj li nga xamante ne que moom mooy jataay bi.
Ñu koy seetaan en direct. Bi ñu ñaanee bay tëj, moom mu def nii raay ci kanamam. Ki laa ne ko yaakaar ne day nelaw. Wallaay mi ngi fexe nu mu la yee moom. Xilaafaam gi bi Yàlla tuddee ne di nga jihaad ci sa kër maam ngir dëggal sa waxi maam, te Abdoulaye dina ñëw siiwal sama woote ak bu Isaa. Ba mu ko defee ba wàcc, Yàlla xaarewu ko ëllëg, daka ka fay fii. Ñun ñi ci pay googu la ñu bokk. Ñun ñii ci payuk Sëriñ Ablaye la ñu bokk. Ndax ku ci ne bismillahi rahmaani rahim, Baay Ablaye mooy wax, mu mel ni yow yaay haut-parleur biy jotal ay waxam. Nun ñii ci ndamam loolu la ñu bokk. Seyna Babacar, borom kéemaan yu mag ya, xoolal ba mu koy ñaanal loolu. Amul xolu fiir, amul xolu kiñaan, newul na du doom juma jur. Teema kaa ñaanal Basiiru, teema Mamadou Maxtaar, wala maam Libaas, wala maam Alasaan, mu ñaanal ko Sëriñ Ablaay. Xoola ngorom googu li ko ko Yàlla fayee. Bu ma naree am ab cër ci kër Limaamu, yow Sëriñ Ablaay nga ñàkk, na Yàlla jël sama cër jox la ko yow Sëriñ Ablaay. Ana lu ko Yàlla fayee? Mu doon balu tengs, mu dal ci miir bi, dellusiwaat. Ay doomam toog di doxalal Sëriñ Ablaay ak xilaafaam, du ko waxal. Kër gee bari kéemaan. Kon zaayiro ñu janloo nga daaneel ci góor ay junne. Doon za
nga janloo nga daaneel
ci góor ay junne. Te ci seen sababi waxtaan, xam-xam fi ñuy teg seeni kàddu doon na sabab ci at mu ne mbooloo mi yokku. Ku fi ñëwoon déggoo fi lu la neex, déggoo fi lu la yéem, doo dellu si. Waaye ku ñëw ren, booy ñëw déwén, indiwaale say xarit, indiwaale sa njaboot. Ndax daanaka li ñuy dégg léegi ci lu jëm ci diine du bur tagg sunu bopp, déedéet. Xam ngeen, ñëpp xam nañu ne li ñuy dégg léegi ci lu mën a jëriñ doomu aadama ci sunu àddinaam ak waajal alaxiraam, ci appel Seydina Limaam nga koy jële si. Loolu fa lañ koy déggee. Ngi gërëm ñëpp, du ñu leen tee, di leen jox rendez-vous ngoon, di ñaanal sunu sang ba Seydi Abdoulahi rek, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, dolli wéram ak njaboot gi ci des yëpp, rakkam yi ko fi teewal, maam Alassane ma ca kër ga, ak doom yii, jarbaat yeeg, sët yeeg, saaba yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewal yi, waaye ngeen dalal seen xel. Bàyyi Laay day amul tànki ginnaaw, yu kanam la am. Lu ngeen man ren, déwén di ngeen man lu ko ëpp. Soobee. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. La, amin.
Amin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Am na xale bu réer, Ndaama Jeng la tudd, ku ko gis na ko indi fii.
Jërë ngeen jëf, gis ngeen woote baa ngi noonu di 100 woote ak 39, maanaam di 139e édition ba Seydina Imaam Allah alayhi salaam taxawee fii woo nit ak jinne ci ajibo daa ilahi. Gis ngeen cérémonie bi ni mu déroulé comme d'habitude. Mouhamed Lamine Laye ñëw na ànd ak imam Libaas ak imam Mouhamadul Muxtaar, ànd ak njaboot Seydina Limaamu gépp, dugg ci xabru Seydina Limaamu, siyaar ko, ñaanal réew mi, siyaar ko, ñaanal askan wi, génnaat fi nga xamante ne que moom mooy cérémonie bi. Gis ngeen Imam Mamadou Muxtaar li mu wax ci xutba bi, dellu fàttali jaamu Yàlla, dellu fàttali jaam ñi Yàlla, waaye dellu fàttali taalibe yi ci njàngaleem Seydina Imaam la. Waaye gis ngeen Mamadou Lamine Laye jël na, tëj na, ñaanal mbooloo mi. Xanaa rek li ñuy def mooy tàggatoo, ànd ak yéen ngoon ci cérémonie officielle.
Waaw buur, comme ni nga waxee, incha Allahu, ginnaaw ban jugee Cambérène dem si buntu Seydina Issa, de buntam bi di Seydina Issa doomam ja, dem nan Ngor, ñëw nañ si yor-yor bi. Gis nga sang bi, waxtaan bi, waxtaan am na solo, ñaaxaat nit ñi si julli ngoon, ngoon ñaaxaat nit ñi si julli ngoon, incha Allah, muy cérémonie officielle bi. Ñu fas yéenee dalal suñ ay gan comme kilifa diine yu tedd yi, suñu waa kër Maam Alaaji Malick, Maam Borom Touba, Maam Baye, Cheikh Bou Kounta, ñëpp incha Allah, ba si jàngu bi duñ bàyyi kenn. Incha Allah, bu ngoonee di nga gis équipe hymne national yi si cohésion boobu nga xamante ni moom la ñuy wax, maanaam booloo gi. Bu ngoonee di nga ko gën a gis fii, xam ni Seydina Limaamu Mahdi si jàmm ak booloo ak salaam rek si lay dox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Kon mu ngi noonu, bu ngoonee ñu dalal diine ji yëpp, ndax Baye Ablaye Thiaw Laye mooy alxalifatul muslimin, te nii ñu ko fas yéene dafay tey ci ngoon, noonu la ko daan defee. Baayam yebal na ko ci biti ba tey, moom rek laa wax ni fa ngay dugg këram, dégg fa Serigne Mansour, dégg fa Alaaji bu Sakho, dégg fa Serigne Cheikh Mbacké, dégg fa Cheikh Blat. Kon donc loolu mu wane ci waxe, waxewu ko, da ko jëfe. Bu ngoonee ñu ànd ak Baye Seydina Issa mu jiite cérémonie bi, ndax ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye war na fi ñëw ak délégation étatique yi ak corps diplomatique bi yëpp. Bu ko defee ñu remercier leen, ndokkeel leen, joxaat leen dig daje ba déwén. Kon ñu ànd ak yéen ci Dakaractu dund li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi.